Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen sur la BP Actu. Li waral tey nag suñu ñëw fii di Soumbédioune, dafa am benn yoon boo xamante ne ni yoon la bu ndaw ñi daan jël. Ñu jékki-jékki boobee yoon nekkoon yoon boo xamante ne nii mën nañu ne ndaw ñi dañu ko dëddu woon. Ci jamono yi ñu toll, ñu jékki-jékki am lu ñu gisaat ci suñu réew, mu mel ni ndaw ñi dañoo jëlaat boobu yoon, muy yoon bi nga xamante ni moom lañ tuddee Barça wala Barzak. Ñu am lu ñu ci gis bu yàggul dara ci week-end bi ñu génn, ab bato wala ab gaal boo xamante ne ni yeboon na ba fees, mu daw ba am fu mu toll, mu daal di tàq. Loolu waral tey ñu ñëw Soumbédioune, fekk ñenn ñoo xamante ne nii mës nañoo dem jéem a jël bato bi ngir génn réew mi, waaye yàgg nañu ci géej, xam nañu naka la géej di dundee, naka la nit di dundee ak géej itamit. Dinañ leen bàyyi ak ñoom ñu waxtaan. Bu ko defee ñu daal di xuus ci li nga xamante ni moom moo ñu xas a yëkkati. Ku baax ki, maa ngi lay siyaare.
Ñuy jaar bu baax, sëñ bi.
Bi ak sant.
Man maa ngi tudd Lamine Faye, mais ñi ma nga xam ne Soumbédioune fii marière quoi, Modou Pouy, waaw.
Modou Pouy. Depuis quand nga commencé nekk ci géej?
Man depuis ba âge nag, man fii laa juddoo, Dakar laa yaroo. Depuis sooy xool 15 ans maa ngi def mareyeur, kon lépp lu xam si géej gi moom min miin naa ko, xam naa ko quoi, macha Allah, waaw.
Lan mooy géej en tant que tel? Parce que géej ñu dañu koy gis nii rek nu mu mel, bari ndox, mais mënuñu ko xam bu baax a baax.
Waaw, géej soo xoolee ni gars yi waxee, géej amul bànqaas, dafa yéeme. Guddi gi sax day gën a ragalu ko bëccëg bi. Géej moom mooy nii rek, su ko neexee fees, su ko neexee fer. Waaw, lépp daal kumpa la quoi, lépp kumpa la. Moo tax muy xaw a métti si ñenn ñoo xam ne xam ñu géej, bëgg a dugg si gaal yi mbëkki. Waaw, noonu la demee quoi.
Xaaral, maa ngi ñëwaat ci yow. Salaamaaleykum ku baax.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi.
Man la Assane Fall.
Assane Fall. Assane Fall, yow mool nga wala?
Waaw, mool la, damay dem géej.
Depuis quand nga commencé?
Avant 2000.
Avant 2000 ba tey yaa ngi ci géej gi?
Waaw, maa ngi si géej gi.
Kon yow mën nga ñëw wax tey lu bari ci géej.
Waaw, géej gi moom nattu la moom. Géej moom kenn xamu ko moom, parce que loo xam ne sa dem nga xam, waaye xamoo sa ñëw. Waaw, loolu moom kenn mënu koo xam. Waaw, fekk nattu bu nu Yàlla teg la rek, mais géej moom lu metti la moom. Ñu ñi siy dem chaque jour sax xam nañu lu metti la, dañu amul pexe parce que nattu bu ñu Yàlla teg la. Waaw, mais dafa metti, géej dafa metti, metti na lool, waaw.
Kon du lébu rek moom mooy dem ci géej ndax yow doo lébu xanaa?
Déedéet, man Fall laa sant, sama papa mooy naar, sama yaay mooy lébu. Waaw, sama yaay mooy lébu, waaye man Fall laa sant, waaw.
Géej boo ci dem dafa am noo ci war a demee wala da ngay xëy xëy rek un bon jour rek nga dem ci géej?
Non, géej moom pay moom sooy dem war nga mën fay. Waaw, war nga mën fay parce que su danger amee, soo mënee fay, Yàlla mën na la dimbali. Mais soo mënul fay moom, su gaal gi këppoo rek, soo moytuwul da ngay dig. Mais soo mënee fay, mën nga tenir sa bopp si lu bëri, jénnee si sa bopp lu bëri, waaw.
Ku baax ki, bu ñuy gis géej ñun dañuy gis ay ndaw yoo xamante ne ni dañuy jékki-jékki rek ñu ne ay mool lañu. Mool dañu koy jàng wala dañu koy dondu wala nooy doonee mool?
Waaw, mool moom wàllum boobu moom, ndax xam nga Sénégal dafa métti te géej wàllum xéwal la. Mu nga ñëw tey, Yàlla defal la nga jàppale gaal rek, mu am fi benn 5000 francs, 10 000 francs. Loolu nag mooy yokk jeunes yu bëri bëgg nekk mool kut ko kut. Mais mool da ngay jàng ba âge. Waaw, man ngaa doon mool, ma réer laa, mais man danaa dem géej avant may nekk mareyeur, te neexul tamit, dafa métti trop, moo tax ma daw génn nekk mareyeur. Mais mool yi moom xam naa ñun ñoo gën a xam loolu noonu quoi, si kii si benn kii baax.
Pour ñi xamul différence bi entre mool ak mareyeur, lan mooy différence?
Mool ak mareyeur mooy soit mareyeur day ñëw jàppale mool bi su waree defar gaal wala machine yooyu, jàppale ko mu dem géej, demee géej ñëw jaay ko jën bi, wàññil ko ay 100 francs, 200 francs, mun si am bénéfice. Loolu mooy différence mool. Mool mooy dem géej, mareyeur mooy taxaw si kaw joor gi jaxaar gaal yi ñëw. Su ñëwee, mareyeur bi la jaay jën bi, mareyeur bi yóbbu jën ki jaay ko marché bi, jël fay mool bi xaalisam. Loolu mooy différence mool ak mareyeur.
Ok, noonu la demee. Kii ci sama wet bi moom mareyeur la, kii ci sama wet bi moom mool la. Bu ñuy wax mool mooy ki nga xamante ne ni moom mooy dugg ci gaal bi, dem fa bu mu gën a soree, fa mu gën a méttee, mu xuus napp indi lu ñu dundee. Sa liggéey yombul de.
Déedéet, yombul. Ah, loo xam ne danger la kañ, sa dem nga xam, xamoo sa ñëw. Kooku kañ ñëpp xam nañu liggéey yëpp si àdduna géej si gën a metti.
Et pourtant da ngay nekk ak nit léegi, toog ak moom, ngeen ànd mu dem du ñëwaat, te yow boo xëyee da ngay demaat.
Da ngay demaat, waaye nga xam ni Nattu la rek, nattu boo xam ne kenn mënu si dara, si nga yaakaar pour dimbali sa njaboot. Xam nga man fu ma jaar si géej, ñaan ma Yàlla sama doom jaar fa. Instant bi ma damay rey sama bopp pour samay doom jàng. Lu nekk maa siy daj pour ñu jàng. Ñaan ma Yàlla ñu fu ma jaar ñu jaar fa. Dem naa quatre fois si gaale pour dem Espagne.
Loolu nag moom moo gën a yokk tax sax man ma ñëw fii tey.
Waaw, 2006 maa ngi Espagne. Man ñu Ablaye Wade indi Ndar, man si laa bokk.
2006.
Waaw, ñun jox 10 000 ak sandis, man si laa bokk.
Waaw kay, ñëwaatal ñu nag léegi ci loolu. En 2006 nga dem Espagne pour nga bëggoon a dem Espagne, ñun refoulé leen, ngeen ñëwaat, mu nar a ngeen nar a commencé waat à zéro. Loolu nu mu meloon?
Waaw, da métti na moom. Xam nga ni nga jaay sa alal yëpp, fay ko, dugg si gaal yi, dem, ñu indiwaat.
Ñaata ngeen fayoon?
Ah, ñii ay 500 000, ñii ay 700 000, ñëpp moom tolloowuñu prix. Mais xam nga loolu dafa metti, nga jaayante ba yegg Espagne te ay gàllankoor xajol amoon fa. Nga toog ser 2 jours, gaal gi mënul dem, mënul ñëw. Waaw, ñii seen yaay yi jaay seen takkaay, ñii jaay seen matériel, ñii teggi natt, ñu jox leen ñu dem. Nga jaayante ba yegg, ci kàttanu suñu borom dañ la waroon bàyyi nga dugg, mais ñi téye la, indiwaat la, nga commencé waat à zéro, kenn xamul fi nga jëlee xaalis. Xam nga loolu tamit dafa metti, nga jaayante ba dem Espagne, ñi indiwaat la, loolu dafa metti, waaw.
Nekk na lu metti, nekk na lu tiis, waaye yow itamit su ma juumul mus ngaa tamit jël yoon boobu noonu ngir tukki.
Waaw, man mos naa dem. Waaw, man moom jaar ma si gaal gi, dama demoon ba jël vol dem ba Maroc, jéem a tànn foofu quoi, Tanger, bëgg génn Espagne. Mais tànn naa ba quatre fois, demee naar yi ñuy jàpp delloo suñu. Waaw, mu nekkoon lu métti nag, mais yëpp dañuy sant Yàlla rek. Nag góor moom góor a mënoon doon moom ñëw fii daf say liggéey ba am dara benn somme bi, dugg si avion yi dem ba Maroc, bëgg génn Espagne ngir rek jàppale suñu waajur yi. Instant yi géej gi ku leen neex tamit day bëgg loolu neex, ndax ñi ngi dégg accord yi ministre bi war a signé, xaw ma bato yi dëgg wala dëgg. Yooyu yëpp tamit lu yokk booy di génn fële tamit dem Espagne si la bokk. Na géej gi ni nga doon am bu njëkk ba, instant yi moo doog am, da ngay yenn, da ngay fanaan si géej gi. Suñu dama suñu mbokku mool yi da xaw a métti, te nag wàllu mareyeur su xaw a métti si mool rek day jëm a métti si mareyeur yi, métti si mareyeur yi day jëm a yëg ba si kaw. Nag géej da xaw a yaatu daal, lépp la ëmb. Sénégal sooy xool géej gi lépp la ëmb. Waaw, loolu mooy yokk, mooy loolu noonu tamit waaw.
Mu nekk wala ñu toll ci jamono joo xamante ne jamonoy Covid la, lu bëri taxaw. Mun nañu ne géej rek moom moo waroon a sax ëpp lu muy liggéey, parce que ñoom dañuy dugg rek indi, après ñu jaay ko ci population bi. Ci jamono jooju noonu doomu réew mi commencé jël yoon bi nga xamante ne nii newoon nañu bàyyi nañu ko, newoon nañu fàtte nañu ko, ñu commencé ko jël ba mu am lu takku ci ay doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan. Bi ngeen ko yégee, naka la def ci yéen?
Waaw, métti rek, métti rek. Ku nekk xam ne ndaw su soo xoolee réseau bi ngay xool ay boy yu ndaw, xale yu ndaw, may laay toll si bas âge ñooy dem rayante. Mais nag li nga wax dafa nekk Covid bi tamit da joué, ndax Covid bi su demee ni jën bu waroon doon jar kilo 5000, ren ñi ko doon jaay kilo 2500. Heureusement sax moo leen ñoom ñi dem géej sax ñi si faratu tuuti, ñoom sax xaw ñu yëg yooyu Covid bi tuuti. Mais ñu ma réer di jël si financement di si gaal yi, dem jël banque prêt di si liggéeyee, soo waree jaayee 5000, jaayee 2500 tamit, loolu tam day joué, loolu tam day yokk ñàkk espoir si dëkk. Mais yëpp sant Yàlla la, xam ne Covid bi Yàlla moo ko fi bàyyi, ñaan Yàlla tegal ko si jàmm. Waaw, lu yëg yokk booy di génn tamit, loolu yëpp si la bokk. Ndax crise moom mondial la moom, soxna sûrement Afrique tamit si la gën a war a méttee. Waaw, si la gën a méttee, moo tax bu lépp moo war a booy fële nii pour génn dëkk bi. Waaw, yaakaar naa loolu la quoi nag benn instant.
Nekk na ci côté ndox mi méttit la, nekk na tamit ci côté suuf gi méttit la, ndaxte nit jóge na fii aw ci su yoonu suuf si dem ba Libi, ñu jàpp ko fa, torturer ko fa, mu dund lu metti te day mujj ñibbisi. Am na sax ñu fay ñàkk seen bakkan. Lu mel noonu yow ba nga ko yëgee en tant que nit koo xamante ne nii en 2007 xaw ma 2006 fayoon nga ngir dem, ñu refoulé la, nga toogaat ba la nga toogaat ba jamono ji sax ñu ne am na ñu doon jéem a dem waaye dañoo mujj ñàkkaat seen bakkan, mu nekk lu baree bare bari si ay doomu aadama, naka la def ci yow bi nga ko yëgee?
Ah, metti na moom. Ndaw boo xam ne dafa jóg pour daani doole moom, sàccoo fenoo moom, lu dul nga ut loo dimbalee sa waajur, teral sa waajur, moo tax boo yëpp di rayante pour rey seen bopp. Waaw, mais bu doon pour yow kase, soo toogee fii di nga lekk, di nga naan, mais da nga bëgg say morom lu ñuy def nga koy def, yóbbu sa yaay màkk, jëndal ko kër, teral sa waajur. Loolu lañ xale yëpp di rayante, moo tax boo yëpp di jaayante pour dem Espagne wala France wala Italie. Waaw, mais Sénégal ñëpp xam nañ ne dafa metti.
Waaw, metti na lool ba boo yëpp. Man mii di wax ak yow, su ma gisoon gaal suba damay demaat.
Ak li nga jot a dégg ak li nga jot a gis, gaal gu tàq.
Sa waay, dunda dee dem dee. Ñun moom si kàttanu suñu borom, bu dee Sénégal nii lay continuer moom, des na tuuti pour ñu gisati jeune fii Sénégal dina metti parce que booy.
Ngeen changé slogan bi kon, Barça wala Barsaq bi ngeen changé ko def ko Barça rek.
Ah sa waay, sa géej comme lu ma la wax la, géej moom sooy dem moom, ah sa dem nga xam, xamoo sa ñëw. Ñëpp xam nañu mbiru géej. Géej gis nga instant bi nu mu mel, mi ngi tàng jër. Mun na bàyyi ba ngoon nga gis ngelaw boo xam ne mosoo ko gis. Géej dañuy ne ji géej jigéenu biir la, day xëyal ak wasin. Maanaam loolu soo ko déggee, gis nga nu mu mel nii, xamoo ngelawul deful dara, mi ngi tàll ñaret. Léegi si ngoon léegi mun nga gis ngelaw loo xam ne mosoo ko gis. Loolu si géej lag na am te Sénégal.
Bu ñu déggee sa copain li mu wax, nee na moom bu gisoon gaal guy dem léegi dina ci yéeg dem, te ñëkkoon naa dem moom ñu refoulé ko, mu àndoon ak ñu ay morom yu baree bare bari. Yow mi nga xamante ne awloo ci yoonu ndox mi, ci beneen yoon nga jaar ñibbisiwaat, est-ce que boo gisoon yoon di nga demaat?
Waaw, mooy rek comme li ma la wax rek, fii Sénégal géej dafa métti. Te yaa ngi dégg sax journal ñuy wax accord de pêche ñu ngi koy fële signé bateau yi jéem a ñëw fii si zone Sénégal wala zone Dakar Mbour bari ñu tënkee di jéem a mbaal géej gi. Yow loolu mool bi su ko déggee la ban espoir war a am tamit, ñoo jëm wax dëgg. Te mool bi su amul espoir mën a dem géej ñëw jaay ko mareyeur bi, mareyeur bi lan lay def Sénégal tamit? Loolu comprends nga? Man na nu muy wax ni tamit booy soo xool tamit benn la de. Soo xool tamit su leera tamit dañuy fëlewaat dem tenter chance na góor-góor la na mën a mun lépp loo tantewul moo si réussir tamit. Loolu la quoi nag li fi nekk yëpp bu ñu ko wax bilaay su ko doon wax fi dañuy kii Sénégal dafa métti, war a tere sa yaay, war a tere sa papa, su souvent nga ne nga taw si kër, war a xool jàngu xale yi tamit, loolu dafa xaw a métti. Waaye daal phénomène bi daal doy na waar quoi. Loolu la booy reyante seen kii, booy instant yii dund ak dee lañ yemale, wax dëgg Yàlla, ndax dafa métti, dafa métti trop, macha Allah, dafa métti trop nijaay, loolu la quoi.
Métti na ba ci kanamu Yàlla, métti na ba fu métti di yem. Waaye dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne ni nee nañu Sénégal moom mooy troisième pays bu nekk ci Afrique bu ëpp chômage, maanaam troisième pays boo xamante ne ni mu ëpp ndaw ñu toog ca liggéeyuñu. Léegi yéen loolu pour yéen ban pexe lañ ci war a def?
Waaw sa waay, si Sénégal ñëpp xam nañ dafa metti. Xool ñun lu nekk nañuy daj di liggéey. Ñun instant bi ay mool lañ, dañuy dem géej, tabaski su jotee ñu teg fii ay xar di jaay, mais da ngay jaay xar sax pour nit ñi ñëw fay la kaas yombul, te lay leb xar da duñ la fay. Nga xam ni Sénégal dafa metti sa waay. Sénégal liggéey fayuñu Sénégal ñaqam, te ñun sa waay ay góor nañu, dañu war a teral suñu waajur. Tiwaawan moo ngi ñu ngay tabax, te ñun ay taalibe Seex noonu, dañu war a yëkkati ay millions comme gars yi di joxe. Man ba bërki dama ba ma seetaanee gars yi di yëkkati ay 250 millions di joxe, man dama jooy, parce que gënuñu ma doon taalibe te ëpp ñu ma xolu joxe. Man looloo tax man may rey sam bopp pour am, mais du ma sàcc moom, du ma sàcc, du ma fen, du ma jaay yamba, du ma jaay dorog, mais nu ma ñaqee am xaalis dinaa ko def, waaw.
Ñi ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax, di am mbégte parce que c'était pas évident ñu fekk la nga toog ñu ne la dañu bëgg a waxtaan ak yow rek nga nangu ko. Vraiment kontaan naa ci yow.
Waaw, ñun ñoo la gën a kontaan parce que ñun ñëpp ay jeunes noonu di liggéey, sàcc ñu fenn ñun. Yow tamit li ngay def nii, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla musal la si cat ak làmmiñ, musiba balaa dee bu ñaaw, defal ko mboolu mu jullit. Yal na nga am sa télé bopp si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Ku baax ki, yow itamit ñi ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax parce que fekk la nga toog ak ni jamono ju mel ñu ne la ñu bëgg a waxtaan ak yow rek nga ubbil ñu buntu yi. Vraiment ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax ci loolu.
Waaw, mais sooy xool aduna noonu la quoi, aduna noonu la, Yàlla moom xole lay fay. Am ñoo xam ne sax dem nañ ba ñëw sax mënuñu sax toog partager nit loolu noonu yooyu loolu day mën a soxor la. Mais nit ki foog nga wax li ne si dëkk bi, moo li ñuy dund wala ma riir ñiy bëgg a génn, li ñuy dund ba bëgg a génn, foog nga wax ko gars yi, askan bi ñëpp xam ko, ñoo xam ne lii kat la mooy dëkk bi. Ñun tam ñu lay gërëm di la sant, ndax lii tamit dafa bokk si doxal àdduna, ndax ñi xamul mën a xam, ñi déggul woon mën a dégg. Comme ni nga waxee rek, sama mag bi, ñu ñëpp ay mbokk taalibe Cheikh lañ, am nañ yéene def lu ëpp suñu njort Tiwaawan. Nañ lépp lu ñu am Tiwaawan lañ, lépp Tiwaawan. Man mi jël naa wedd si am na si doom suñu baax moo jox wedd si loxom. Kon yooyu yëpp macha Allah. Kon boog lépp lu ñu bëgg pour teral waa Tiwaawan rek, ñu si reyante suba ngoon. Mais saa suñu fenn ñu ñuy liggéey gëm suñu bopp nag, tekk si yoon kase nag. Ni ñaan Yàlla dafa ñu xéewal, di ko defal yéen ñëpp xéewal, di ko defal sa mbokk télé bi yëpp xéewal incha Allah. Waaw, di ko rafetlu, rafet nag naa li nga def moom rafet na trop moom. Waaw, ñi lay gërëm di la sant, Yàlla may la gudd fan xéewal tamit.
Waaw, kon ni ko mag joxee rek, macha Allah, waaw.
Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ñu déggee kàddu yi nga xamante ne ni ñoom ñaan ni yëkkati nañu ko, amul kenn koo xamante ne ni gën na leen a yey pour ñu wax, parce que ñoom dund nañu li nga xamante ne ni moom mooy immigration clandestine. Waaye nekk na loo xamante ne ni nit ñi demuñu immigré rek pour dañoo bëgg a daw seen réew. Dañoo toog ci réew mi, sentir na que ni dañoo xat, maanaam dañoo war a def te defuñu, dañoo war a nas te nasuñu. Day nekk loo xamante ne ni suñu population moom moo bindoo noonu, doomu diw bi da deful lii. Esprit bi la ñu war a changer avant tout. Suñu njiitum réew itamit am nga ci part de responsabilité. Sénégal bari na ay pàq yoo xamante ne ni bu ñu ko xàllee mën nañ faa yóbbu jeunesse bi ñu liggéey, parce que jeunesse bi bañu ñoo liggéey mais gisuñu ko. Comme nag bagage yaa ngi fi, nañu ko jël décentraliser ko ci askan bi, ku ci nekk nga jël ci sa wàll. Mbokk yi, di leen joxaat xanaa dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, ak beneen xew-xew. Di ñaan nag muy doon xew-xewu jàmm, mu doon beneen xew-xew bu dul xew-xew bi nga xamante ne moom moo ñu fi dajale. Ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, jërë ngeen jëf.